Président de la République, président du gouvernement, président de la République, palais de la République, président du président de la République, xam ne moo demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, en 1902. Sama def ba mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat fi. Nu xaaral ma xam ki woote ba ko jot président de la République, ko kan la war doon, fan lay woote. Salaamaaleykum.
Hadj Mansour.
Mu ne?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mbaye, Mbaye.
Hadj Mansour Mbaye, président communicateur traditionnel du Sénégal.
Mbaye Mbasu Mbaye.
Moussa Sow, na ngeen def?
Hadj Mansour, ñu ngi lay ziar.
Noonu ko zalika, ñu ngi dellu siyaar baax a baax.
Jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, Mbaye.
Alhamdulilah.
Hadj Mansour, lu waral sa woote ci palais ci waxtu wi ñu toll nii?
Ana gardien de la constitution?
Non, dafa génn léegi nii nag, même pas 2 minutes.
Ana général?
Dafa moom it dafa génn, ñoo ànd.
Waaw, ci dëgg-dëgg léegi xaar ma yóbbante la ci moom.
Waaw, billaay Mbaye, billaay.
Ne ko ci dëgg-dëgg na gën a doole sant Yàlla baax a baax.
Jërëjëf Mbaye.
Ndax màggal gi jàll na ci jàmm.
Jërëjëf Mbaye.
Ci dëgg-dëgg te kenn ku ne yaakaaroon na ne ci dëgg-dëgg màggal gu du am.
Waaw Mbaye.
Ndax ci dëgg-dëgg xam nga ni màggal Tuuba développement la. Ndeysaan, jaaykatu soble bi dina ci jar la.
Waaw, bu baax.
Jaaykatu ganaar bi dana ci jar la.
Bu baax.
Jaaykatu nen bi dana ci jar la.
Bu baax.
Ak ñeneen ak ñeneen, ci dëgg-dëgg dina ci jar la bu baax a baax a baax.
Ba ci jaaykatu mburu bi, jaaykatu poñse bi.
Ñëpp ci dëgg-dëgg.
Cere ji.
Ñëpp dëgg-dëgg dina ci jar bu baax a baax.
Jërëjëf Mbaye.
Transport bi dana ci gën a dox.
Transport bi dox ci.
Waaw, waaye nag ci dëgg-dëgg bu ren bi nag dafa gën a ala daw me.
Jërëjëf Mbaye.
Ndax sufu ba ci chauffeur si dawal na ci teg ci tekk ak tey.
Waaw, billaay, doonte sax moom dogal ak suñu borom du wees.
Waaw, ci dëgg-dëgg mënta ñàkk, ndax xam nga suñu borom ci dëgg moo yor ay bakkanam te fu ko neex la koy jëlee.
Billaay Mbaye.
Waaw, di ziar baax a baax xalif général kulu murit Sëñ Muntaxa.
Jërëjëf Mbaye.
Ndeysaan, ci jëf ci rafet ji, waxtaan bi mu def.
Jërëjëf Mbaye.
Ndeysaan, Sëñ Babacar Sy Mansour jël alal ju toll noonu yóbbu ko Touba.
Jërëjëf Mbaye.
Loolu moo lay won ni ci dëgg-dëgg ñoo bokk Mati Mbàkke.
Jërëjëf Mbaye.
Ñoo bokk Maam Maaram.
Jërëjëf Mbaye.
Ñoo bokk Maam Ousmane Mbàkke, Maam Ousmane.
Mbaye.
Kon Sénégal ci dëgg-dëgg benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Jërëjëf Mbaye.
Ne ko nag ndeysaan te ndam googu ndamu président gardien de la constitution la.
Jërëjëf Mbaye.
Ne ko nag ci dëgg-dëgg ñu ngi waajal gàmmu.
Waaw.
Waaye nag ci dëgg maa ngi dégg sëñ Babacar nee na gàmmu ren gi, ndeysaan, dañ ko ajandi. Waaye nag kenn ku ne xam na ni mbir bu tollee fii, ci dëgg-dëgg kenn kilifa gu nekk jël na responsabilité am.
Jërëjëf.
Ci dëgg-dëgg Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, monsieur Sow.
Mbaye, amiin.
Ne ko nag ci dëgg-dëgg xam naa du yàq dara ci budget bi mu daan teg ci gàmmu gi.
Pour?
Ndax bu ñu gàmmuwul, bu ma gàmmuwul Tiwaawan ci dëgg-dëgg kër ga dañ fay gàmmu.
Ah, maanaam?
Waaw, maanaam ci dëgg-dëgg mu jaar fa mu daan jaar ak man rek.
Ah, pour?
Ndax sama doom la. Sama doom la.
Comme ni mu daal paas bu paasu gàmmu gi daal.
Waaw, ci dëgg-dëgg.
Ah, comme gàmmu amul kay, jaral na joxatee paas.
Loolu doom sa yoon nekk ci sama diggante gardien de la constitution la, dama laa yóbbante rek.
Ah Mbaye, loolu de dana kii te man de bëri pourtant màggalu Tuubaa gi.
Waaw.
Seen paasu retour du jot nga ko?
Passe retour?
Waaw.
Déedéet, jotuma ci dara.
Jox man de jox nañ ma enveloppe bu 3 millions, ma jox ko Mbay Peex.
Ablaye Mbaye Peex nga jox sama enveloppe 3 millions?
Waaw, pour seen paasu retour.
Ablaye Mbaye Peex boobu nga jox sama 3 millions?
Waaw.
Ablaye Mbaye Peex sama jarbaat.
Waaw.
Ablaye Mbaye Peex moom nga jox sama 3 millions.
Ah, moom da laa ko jox ne ko Hadj Mansour daal la président wax ma teg ko ci loxo, waaye comme gisuma ko.
Depuis boobu ba léegi andiwul 3 millions yi.
Ah, jotoo ko dara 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 dara.
Khalifa Mbaye, Khalifa, Khalifa, jox ma sama 40 000 bu foofu tëgg, wëral ma Ablaye Mbaye Peex.
Ah déet, père, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Wëral ma.
Ma ni ma wuy ma, wuy ma.
Te amul jarbaat, amul dara, tey laa koy rey.
Wuy ma, wuy ma.
Khalifa.
Wuy ma, wuy ma.
Wëral, xool ma sama chauffeur.
Hadj Mansour.
Soxal ma bal yi, soxal ma bal yi.
Hadj Mansour.
Waaw.
Votre correspondant peut-être c'est pour le moment. Mais après ultérieurement.
Tey soit digg tey laa rey Peex.
Aywa, 8h57 mooy soog a jot. Buñaa bi ku ko tippoo woon laay jox naa la ko une minute.
Oumar Diallo, li mu indi mooy est-ce que finalement lu dugg ci réew mi, wax nga contrôle a priori, mais bu dee a posteriori la, est-ce que lu dugg ci réew mi bu ñu ko consommer ci alimentaire mën na am lor? Parce que léeg-léeg ñu dégg fii meew bi baaxul, meew nangam mu ngi fi ci biir réew mi, yan moyen pour rattraper li fi nekk ngeen am, voilà.
Waaw, xam nga li dugg ci réew mi ba dem ba ci marché bi ba pare, dafa am lu ñuy wax tout le temps un contrôle permanent sur le marché. Donc c'est des produits yoo xam ne da nga koy suivre. Parce que produit boo ko autorisé mu dugg, il faut nga suivre ko évolution am ak nan lay demee ci.